Merci beaucoup Babacar Fall, Georges Déthié Diop ak seen gan Babacar Thioye Ba bu Taxawu Sénégal. Sant leen, gërëm leen, di leen di ñaanal une excellente journée ak programme yu rajo Futurs Médias. Ñu dellu si ci ñaareelu pàcc Infos Matin, 8h jot na. Ci kanam bu soobee Yàlla dinañ ànd ak Abdoulaye Cissé ci jàngat bi tey, muy li xew ci réew mi jamono ji ci wàllum politique ak doxalinu président Macky Sall. Dina ci taxaw tuuti Abdoulaye Cissé. Et puis suñu gan Mame Boye Diao nekk candidat ci présidentielle bi, dinañ ko dalal booru 8h45 minutes. Laata loolu ñu soobu ci xibaar yi, ñu yaatal ko ak Ibou Diouf. Ibou, xibaar yi ñu tàmbale kook élection présidentielle, muy palum njiitu réew. Toxal nañ ko bu 15 ci weeru décembre at wi ñu nekk, muy 2024.
Waaw, gannaaw wote bu tàngoon foofee ca Assemblée nationale, ñu ne nag ci guddi gi sax la ñu mujjee jël dogal boobee rek ci teewaay ñu nga xamante ne ñooy takk der yi. Ñu ne ci wote ba nag lu toll ci 100 député ak 5 ñoom ñoo nangul li ni mel, kenn rek moo ne d'accordu ci. Député yu opposition yi nag, ñi nga xamante ne ñoo doon jéem a fexe rek ngir wote boobu du am sax, ñoom militaires yi rek ñoo leen génnee laata ñuy may ñi nga xamante ne rek ñooy député yi ñu mën a wéyal liggéey boobee, soxna Naat.
Ñu wax ba léegi ci élection présidentielle bi ñu dàq, Amadou Ba moom mooy desandi premier ministre.
Bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi nga xamante ne suñu naataango waa Direct si ñu ñoo ko fësal, nee na nag Amadou Ba moom jamono ji dafay wéy di des premier ministre bu Sénégal. Ñu ne nag boo gisee ñu doxale li ni mel, dañu jàpp ne rek lépp lu soxal réew Sénégal jamono ji mu ngi ci ngir jàmm sax dàkk fii ci réew mi. Loolu sax moo waral rek mu am yéene rek continuer liggéey bi, fexe rek ba lépp loo xamante ne moom la Sénégal di xaar ci wàllu kaaraange ak jàmm ak salaam ñu mën ko amal fii ci réew mi, soxna Naat.
Ñu wax ba tey ci situation politique bi am fii ci réew mi, gouvernement bi dafa couper accès internet ci données mobiles yi, maanaam ci téléphone yi.
Loolee jural jafe-jafe ñu bëri, soxna Naata, rawatina ñi nga xamante ne rek ñoo doon liggéey seeni téléphone. Ñu ne jamono ji connecté wu daal lu jafe la, ku amul wifi daanaka jot ci boobule internet dina jafe. Mu waral nag ay doomu Sénégal yëkkati ci ay kàddu di sàkku ci nguur gi ñu gaaw a jële fi li ni mel. Cheikh Diop la ñuy àndal ci liggéey bi.
Lu ñeel wàllu internet nag, ñu daal di koy dakkal fii ci réew bu Sénégal boobaak léegi def na ay waxtu. Mu mel itam duñ ne gulet ci mim réew, tax na citoyen yi li di ñaaw lu ni mel.
Kul jaaduwul, ndax itam booy jël dogal da ngay bàyyi xel ci nit ñi. Yow bul xool yow lii moo la arrangé rek nga def loolu, ndax am na ñoo xam ne ci la ñuy liggéey.
Nit ki mën nga koo xañ lépp, mais ba mu des li nga xamante ni moom, maanaam connexion bu mu jëndal boppam ak xaalisam war ci connecté wu. Comprendre nga, defal lu la neex, waaye nag am na loo xamante ni nag instant yi toll nii dama xëy bëgg a connecté wu, ma taal sama données mobile, dara ñëw.
Mountaga Cissé, consultant formateur ci wàllu média numérique, jàpp ne lu ni mel bëri na ay njeexital yu muy def.
Façon bi ñu ko tëjee mooy 9 sénégalais yoo jël ci 10 yi mënuñu ci am accès, te loolu dafay jafe ci ñoom. Bu ñu bëggee def transaction mobile money dañ ko mën a def, bu ñu bëggee def géolocalisation, dafay commande sur internet, def ay yeneen transaction duñ ko mën a def, duñ mën a woote ci plateforme yi, dara duñ ko mën a def man.
Internet ak itam njëriñ li mu am tax na itam war nañ mën a xool ay pexe.
Comme kaaw université fi mu nekk nii, campus bi dañ ko fermer, campus pédagogique comme campus social. Ñu ci bëri internet bi la ñuy utiliser pour travailler. Donc boo leen ko defee rek mooy yaa ngi xañ instant bi ñoo xamante ne bi duñ mën a def seen liggéey, te doole yamul, du ñëpp mën a wifi seen kër aussi.
Pour man solution bi leen lu dul identifier. Bu fekkente ne dañuy bañ nit ñi wax nag su dul noonu, mais mën nañ leen identifier, te loolu yaakaar naa ni Sénégal autorité policière yàgg nañ koy def te mën nañ ko xarañ nañ ci. Képp ku wax loo xamante ne que janul maanaa ci internet, dañ lay identifier facilement, fekk la fa nga nekk, jël la yóbbu. Jàpp naa ni loolu rek doy na ci def restriction. Mais ki nga xamante ne xëy na moom jubluwul lu dul wax jàmm, wax loo xamante ne que mën na jëmale réew mi kanam, nga tere ko ko, loolu yaakaar naa ni tamit du am solo.
Bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bu Sénégal, dakkal bi nga xam ne nag moom la ñu dakkal internet ci mim réew dina mën a tax ñu arrêté yenn ci ay xibaar yoo xamante ni day tax askan wi nekk ci aw fitna.
Ku waroon bokk ci présidentielle bi di Rose Wardini, moom nag dina demaat tey janoog procureur bi.
Dinañ ko defeere foofee ca parquet tey, gannaaw rek liñ koy toppee moom ki nga xamante ne sampoon na dem ngir bokk ci élection palum jiitu réew mi, moom Rose Wardini.
Nee nañ nag dañ ko accusé escroquerie au jugement, écriture en faux authentique et public, inscription sous fausse qualité. Rose Wardini nag ñu ngi koy toppee tamit ne dafa am nationalité française te loolee fësalu ko bu baax jamono ji nga xamante ne muy dem foofee ca Conseil constitutionnel ngir déposer candidature am ci poñ yi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko rek. Dañ ne ngir nga mën a bokk ci élection yooyee nag, benn nationalité sénégalaise képp nga war a am, soxna Naata. Yeneen jafe-jafe di beneen candidat boo xamante ne ñoom jàpp na ne dañ ko fitnaal, di Anta Babacar Ngom. Moom nag ay farandoom yëkkati nañ ay kàddu rek ne loolee d'accord ci benn yoon, ba tax na rek ñuy sàkku ci kilifa yi xeetu doxalin yooyee ñu bàyyi ko, ndax ñoom nee nañ duñ ko nangu benn yoon. Dañuy teewlu kenn ki yëkkati kàddu ci mbir moomee ci micro Ndeye Mati Dieng.
Dafa am ay tolof tolof yu fi am yoo xamante ne ki nga xam ne mooy le garant ki war a assurer sécurité Sénégal, moom ci boppam ak ay àndandoom ñoo orchestré, préparé loo xam ne day yëngal dëkk bi ba tere dem nit ñi ci ay élection. Ba dara desul lu dul ñu dem élection, ñu xëy rek suba teel Macky Sall nee na réew mi dafa am lu fi am loo xam ne kenn yëgu ko, xëy na moom rek moo ko yëg ak njabootam, ba tax na day dàq élection yi. Ñu koy xamal ne ñun de fii ñu nekk, région de Thiès, département Mbour, ak tous les militants et responsables de ARC, tàmbali nañu suñu campagne électorale ni ñu koy yoon maye, te dinañ ko doxal te dara mënuñu cee dindi. Détermination bi président Anta am, du violenté, du xëbal, du tiital, du dara moo koy tax a teggi tànkam fi mu ko teg. Tey la ñu gën a am fulla, am Pastef. Sénégal jaral nañu lépp. Arrestation defe naa ne jarul yenn comportement yi. Li ñu ko def nag ba mu bañ ñu bañ bu toll nii, ba nga xam ne saa yu ñu yaakaaree ñu ngi ci jàmm, mu yëkkatil ñu loo xam ne day yàq.
Ñu wax ci jafe-jafe yi nga xamante ne jamono ji groupe Walfadjri ñu ngi koy dund gannaaw kàddu wala sax bataaxal bi nga xamante ne jawriñ bi ñu dënk lépp lu aju ci wàllu communication, maître Moussa Bocar Thiam. Ñu ne nag licence bi ñu jagleloon Walf TV moom dañ ko nangu définitivement. Li ko waral nag, li nga xamante ne moom lañ ko tere, dañ ko tere, maanaam dafa récidivé, maanaam ni mu doon doxale la defaat, di fësal ay image yoo xamante ne rek dafay wane lii di fitna bi ñu nemeeku woon fan yi ci biir réew mi. Moom nag nee nañ effet immédiat, maanaam bi ñu jëlee dogal bi rek dañ koy appliquer. Ñu wax ci beneen kilifa bu yëkkati ay kàddu wax ci tolluwaayu réew mi, di Youssou Ndour. Nee na nag d'accordul benn yoon ci li nga xamante ne moom noonu dëkk bi di doxee jamono ji. Nee na nag moom élection palum njiitu réew mi tamit àndu ci, ndax ab rendez-vous démocratique la boo xamante ne ñëpp la soxal, askanu Sénégal. Mu ne nag situation bi moom jaaxal na ko trop, rawatina xiroo ngaayo bi mu nemeeku ci doomu Sénégal yi. Ñu ne nag loolu du réew mi, du loo xamante ne dañ koy faral di gis. Moo waral di lancer appel képp kuy doomu réew mi di bonne volonté, ñu nasi pexe ngir fexe rek bi li nga xamante ne moom la ñuy dund jamono ji ñu dépassé ko, ndax nee nañ askanu Sénégal mérité wu ñu li ni mel, soxna Naata.
Ci jamono ji li xew ci réew mi muy wàllum politique, moom moo tax ba championnat football, Ligue sénégalaise football professionnel, ñu ajandi compétition yi.
Bu bokk rek ci njeexitalu fitna yi ñuy nemeeku jamono ji aju ci wàllu politique, dem na ba laal li nga xamante ne mooy wàllu sport, rawatina football, ndax fédération sénégalaise nee nañ rek lépp lu aju ci compétition bi ñu doon amal fii ci Ligue 1 wala sax ci yeneen compétition, dakkal nañ ko ba jëmi jamono. Li waral li ni mel nag, ñi nga xamante ne ñooy takk der yi ñu ngi ci beneen front, maanaam aar kaaraange jamono ji moo leen gën a soxal. Moo waral rek fédération génne ab communiqué di sàkku ci ñi nga xamante ne ñooy directeurs yi ak président ligue yi ñu saxool li ni mel. Bu ko defee rek ñu dàqandi compétition yooyu ba jëmi jamono. Soxna Naata, fi lañ koy yemale nag, delloo lenge yi nga doxal ba ci kanam.
Jërëjëf Ibou ci yaatalu xibaar yi. Ci kanam, bu leen fàtte, dinañ ànd ak Abdoulaye Cissé ci jàngat bi. Léegi léegi ñu soobu ci yëglekaay yi, li ñu xëyee tey ñu yëraat ko ak Cheikh Diop. Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, yëglekaay li ñu xëyee tey jilee, lu ci ëpp daanaka li xewoon démb la ci Assemblée nationale. Ñu tàmbali ak.